ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.
Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, dellusiwaat nanu tey ci sunu jotaay bi nuy faral di seq ayub bis gune, muy Bil Xikma. Nu bëgg a mottali tey nag waxtaan wonu tàmbuli woon te mu jëm ci seetaat sunu bopp ci wàllu sëy yi. Nu njëkkoon a waxtaane jamono yi ñuy taxawal sëy bi, doxin wees ca war a doxe ba bu sëy bi taxawee ñu sañ cee am yaakaar. Tegaat ca wu aju nag ci bu sëy bi taxawee ba noppi ñi ko séq ñépp ku ci ne num war a doxe. Nu bëgg mujje tey nag buñ demoon ba ak ñàkk déggoo am ba tey nuñ ci war a doxe, ndax tolluwaay yooyu yépp, tolluwaay bu ci ne rek buñ ca doxee nañ ca war a doxe, mën naa am sëy ba doon sëy buy wëy, sëy buy neex. Ba ci tolluwaay bu mujj bii sax, te mooy dem ba ak ñàkk déggoo am ci ñaar ñi taxawal sëy bi, boobaa it am na doxin wuñ ca war a doxe wow mën naa tax ba duñu àgg fi nga xam ne war su ko bëgg cib sëy, te mooy tàqalikoo. Buñ demoon ba munta ñàkk itam am na doxin wuñ ca war a doxe woowu day tax ba tàqalikoo gi du jur yeneen lor yooyu war nañ ko mën a moytu. Buñ demee ba ñàkk déggoo am, bu ñàkk déggoo amee mooy kenn ci ñaar ñi moo am lu muy jàmbat te ka ca des. Boroom kër bi mën na am lu muy jàmbat ci soxna si, soxna sit mën na am lu muy jàmbat ci boroom kër bi. Ku ci am lu muy jàmbat rek nañ ca war a doxe mooy lay jiitu, mooy bu dee luñ mën a muñ, luñ mën a jëllale, ñu muñ ko jëllale ko, ndax nit matul, ku matul mooy juum, kuy juum nag dañ ko war a baal, dañ ko war a muñal. Dañuy wax ne ab ànd bu yàggee rek ñàkku ca ku am lu muy muñaale, ndax ginnaaw mat amut kon njuumte du ñàkk. Bu ab ànd amee nag te bu njuumte amee rek ñu jàpp ne àddina day tukki, kon mooy ànd ba munta yàgg. Kon muñalante munta ñàkk, ku ci ne war nay muñal moroom ci. Mooy ku ci dem ba gis ci moroom ja lu ko ca neexul, bu dee luñ mën a muñ na ko muñ, jëllale ko, jàppe ko njuumte. Bu demee xëy na nag ba mënatu ko jàppee te njuumte te mënu koo woyaale nag, mu waxtaan ca ak moom. Kon mooy ñaareelu taxawaay bi war, bi jëllale ak muñ jàlle te moo war a jiitu. La ca topp nag mooy waxtaan ca. Bu dee góor gi nga xam ne moo yore kilifteef ci biir sëy bi, moom am na lu mu sañ, ndax moo yor baatu kilifteef bi, te moom it dañ ko war a déggal. Loolu bokk na ci warugaru soxna si mu déggal ko.
Mooy di topp ay ndigalam ci lu jaadu. Baatu kilifteefam boobu moo ko may moo am yum sañ ngir delloo si soxna si bu fekkee dafa bëggoon a jaar yoon woowu du woowa. Bu dee jigéen ji nag amut baat boobu, moom waxtaan rek la am. Góor nag am na waxtaan, waaye am na it jëfandikoo lool xeetu sañ-sañ lay doon. Bu dee góor gi Yàlla may na ko moom itam bu muñee ba munta weesooti foofa mu waxtaan ak soxna si, moo ci njëkk. Bu waxtaan ak moom waxtaan wi saafarawu ko itam sañ na doxale ak moom doxalin wu koy won ne bégut ci lim def, bégut ci lim def. Doxalin woowu Alxuraan tudd na ci ñaar, waaye la muy wone rek mooy won ko ne bégut ci lim def. Ba ca njëkk mooy bu fekkee wax ji sottalut li mu bëgg, waxtaan ak moom ci njëkk te sottalut li mu bëgg, sañ na ko won ginnaaw. Bu tëdd jotee mu won ko ginnaaw, sañ na ko. Tam xam ne nag li tax mu def ko mooy doxin sàngam wii mu doxe tam wax ceeg moom ci njëkk te wax ji saafarawu ko, mu doxale noonu ngir won ko ak ñàkk bégam, ñàkk rafetlu doxin wi mu doxe, won ko ne ñàkk bég gi ak ñàkk rafetlu gi, mu wone ko lu gën a kawe rek wax ak waxtaan. Bu defee loolu sax ab diir te taxul mu saafara, bu dee ku xam dóor la, ku xam dóor muy ku jëfandikoo dóor, may nañ ko sax mu yëkkati loxoom jëmee ko soxna si, waaye ci anam goo xam ne rek da ci yëgee ne daal bégut ci moom, ci doxinam wi bégu ci. Waaye ni ko yonent bi tënkee dóor yooyu ñu maye, ni mu ko tënkee mooy rek day wane, da koy won daal ne bégul ci moom, ndax dane dóor yooyu ñu maye mooy dóor yooyu du gaañ, mooy du dagg, du bàyyi màndarga, benn jeexit du ko bàyyi, du doon ci kanam yu mel noonu. Xeetu dóor yooyu li muy firi rek mooy daal kon won ko lool, doxaleeg moom noonu dana ci xamee ne daal bégut ci moom. Kon yooyu yëpp ay jaaruwaay la bu dee góor yoo xam ne sañ na ko. Bu dee jigéen nag moom waxtaan lay sañ. Bu dee jigéen ji moo am lu ko neexul ci góor gi te àgg na foofu mënu koo jëllale, mënu koo muñati it, da ci waxtaan ak moom ci njëkk, da ci waxtaan ak moom ci njëkk. Bu waxtaan wi saafarawut nag, bu dee góor gi itam jaar na ci jaarwaay yëpp saafarawut, bu boobaa nag ñu mën cee dugal keneen, ñu mën ko door a génne mu weesu leen ñoom ñaar rek. Waaye li fekk àgguñ foofu waru leen a weesu ñoom ñaar, dañ ko war lijjanti seen diggante ñoom ñaar rek. Boobu Yàlla dogaloon muy lijjantiku, keneen du ci xam dara, mu mel ne dara mu saxew seen diggante, ñoom ñaar rek xam ne xewoon seen diggante. Buñ demee nag boobu mënuñ koo lijjanti ci seen biir nag, ñu door koo génne. Génne gi it na yem ci seen biiri njaboot ñoom ñaar. Nañ seet ñu rafet yéene te rafet xel ci seeni bokk ñoom ñaar, ñu àgge leen jafe-jafe bi am, ñu seet nuñ koy lijjantee, ñooña jéema lijjanti ñoom, jëm koo lijjanti ci njëkk ba tey. Yàlla nee na buñ doxalee noonu, Yàlla dana leen defal tawfiq, dana leen dëppale ñoom ñaar. Mooy bu fekkee ci seeni bokk ñu rafet yéene te rafet xel dugg nañ ci jéem leen a jubale, Yàlla dana leen ci defal ak jàppandal ba jubóo gi am.
Yooyu moom la Yàlla di wax ci góor gi ne bu ngeen demee ba seen soxna feeñal ak aw yoon wu dul noona daal, doxin woowu du noona, man ngeen a jaar fii ma wax léegi. Wallaati taxaafuuna nushuzahunna fa'iduhunna wahjuruhunna fil madaaji'i wadribuhunna fa in ataanakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kaana aliyan kabira. Mu ne nag yooyu mu wax luñ ci jëfandikoo tamu faj lañ doon saafara rek nañ yem foofa, buñ ko weesu. Bu ko saafarut lañu door a jàll ca la ca topp. Muy ñett yooyu ñu wax, muy waxtaan ak moom ci njëkk ak won ko ginnaaw bu guddi jotee, bu tëdd jotee, ak yëkkati loxoom jëme ko ko. Ni mu ko toftalee rek noonu lañ ko war a toppe, lu ci saafara rek ñu yem ca loola. Mu waxaat ne it jigéen bu fekkee moom it moo gis ab safaan ci borom këram, moom it nañ jéem a rafetal. Wa in imraatun xaafat min baaliha nushuzan aw iraadan fala junaha alayhima an yusliha baynahuma. Wa in xiftum shiqaaqa baynihima, mooy buñ demee nag ba mënuñ ko lijjanti ci seen biir, booba lañ ciy dugal keneen. Wa in xiftum shiqaaqa baynihima fab'athu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islaahan yuwaffiqillahu baynahuma. Kon ñi ñuy tànn te ñu war a doon ñu rafet yéene te rafet xel, ñooñu Yàlla nee na buñ rafetalee seen yéene rek jubloo defar, Yàlla dana leen jubale. Kon anam yooyu lañu war a jaar. Buñ ci jaaree te taxul mu sotti nag, Yàlla moo yoonal sëy, waaye it xam na ne léeg-léeg sëy àgg foofu tàqalikoo ga moo koy gën, tàqalikoo ga mooy gën ñu di ko wéyal ci fitna joj ci ñoom ñaar ñëpp lay tege, wala mu tege ci kenn ci ñoom ñaar. Sëy boo xam ne fitna day mujj doon ci ñoom ñaar ñëpp, wala mu doon fitna ci kenn ci ñoom ñaar. Bu boobaa nag Yàlla mi nga xam ne moo bind nit te xam ko, xam na ne foofa kon tàqalikoo moo fiy gën. Moo tax ni mu yoonale sëy noonu la yoonale itam tàqalikoo buñ demee ba mu sës fa. Waaye bi mu ko yoonale it da ko tëralal aw tëraliin buy tax mu rafet, ndax moom Yàlla lool ab sëy loolu la ci bëgg. Day wax ne fa imsaakum bi maarufin aw tasrixum bi ixsaan, fa amsikuhunna bi maarufin aw faariquhunna bi maaruf. Feneen mu ne aw sarrixuhunna bi maaruf. Mooy kon ànd bi day mën a am ci njekk ak yiw. Bu demee ba munta doxeeti noona ñu taqalikoo ci njekk ak yiw. Waaye kon ñaar yëpp ci njekk la war a amee ak yiw. Ànd bi ci njekk ak yiw la war a amee. Saa bu demee ba njekk ak yiw mënu caa amati, nañ tàqalikoo kon ci njekk ak yiw. Noonu rek la Yàlla bëggee ab sëy, ñu mën a ànd ci njekk ak yiw, wala boog ñu tàqalikoo ci njekk ak yiw. Moo tax mu tërale ko tëralin wow moom Yàlla it bu ca tàqalikoo sësee, am na num ko tërale ba tey luy tax mu mën a nekk ci yiw googu benn. Ñaareel ba it sax nuy tax mu mën a fanq sax tàqalikoo dëgg-dëgg ci tëralin ni mu ko tërale. Mooy Bu tàqalikoo sësee, bu fa sësee, góor gi moom am na sañ-sañu ne na sëy bi yam fii, am na sañ-sañam moom lañ ko jox ndax moo am kilifteef, moo doon njiit ci biir sëy bi, moo sabab lu woon ba sëy bi taxaw. Looloo ko may sañ-sañu itam bu bëggee sëy bi dañ, mu am sañ-sañu jeexal ko. Waaye nag na fekk mu tege ci sabab. Sabab ba mooy na fekk ne tàqalikoo gi daa gën, ndax bu amul rek day jural fitna ñaar ñëpp, mbaa mu jural fitna kenn ci ñoom ñaar. Boobaa kon mu jeexal ko. Waaye ci jeexal gi it na nekk ci njekk ku yiw. Njekk geeg yiw gi mooy bu fekkee ci góor gi la bëgg-bëggu jeexal sëy bi jóge, na ko yewi, na yewi soxna si, waaye na ko yewi ci meneen maanaa ni jëfandikoo léegi, mooy na am lum ko jox, na am lum ko jox, na am lum ko jox lu mën a dimbandikoo xëy na ba ko Yàlla di boole keneen wala ba muy mën a dem ak boppam. Loolu ku jeexal digganteem ak soxnaam da ko ko war a defal. Moom la Alxuraan di tudde mataa, ci téere yi ñu koy tudde mutaa itam, mooy rek kon li nga xam ne ku tàqale ko ak soxnaam war na ko ko jox. Ci waxiinu jamono manees na ko tudde ndàmpaay. Ndàmpaay loolu Yàlla tëral la, bëgg ko, bëgg ñu di ko def. Mu ne ku baax ku ne, ku bëgg a baax ku ne war nay def lu mel noonu bu demoon bay tàqali ko ak soxnaam. Xaqan alal muxsinin, feneen mu ne xaqan alal muttaqin. Loolu genn anam la ci yiw gi ak rafetal gi ak njëkk gi nga xam ne ci la tàqali ko waram bu demee ba sës. Bu fekkee itam bëgg-bëgg bi ci jigéen ji la jóge, jigéen ji moom moo dem ba daal jàpp na ne bu sëy bi wéyee daal du gën ci ñoom ñaar ñëpp wala ci moom. Loolu la ñuy tudde ñaan baat. Mu dem ci góor gi ne ko sañ-sañ bi la Yàlla jox dama bëggoon nga jëfandikoo ko ba sëy bi jeex, ndax daal maa ngi ci loru wala boog dañ ci loru ñu ñaar ñëpp. Bu demee noonu itam lii ak yiw ci góor gi di ak mbaax ci moom mooy mu fekk si ko ci loola, daal di jëfandikoo baat boobu ci liñ ko ci joxee sañ-sañ, mooy mu yewi ko, mu yewi ko ci njëkk, yewi ko jox ko ndàmpaay. Loolu mooy may baat. May baat mooy jigéen jee sàkku ñu yewi ko, góor gi ànd ci ak moom defal ko ko, te góor gi du ko ci laaj dara. Buñ demoon nag ba jigéen ji ba tey bëgg na mu jeex, waaye du ne dëgg dëgg lor da cay juddoo, du ne dëgg dëgg day loru ci sëy bi, lor luñ mën a teg loxo, lor juñ mën a teg loxo, waaye daal dafa dem daal ba munta demati daal, waaye nag du lor ju mën a teg loxo jum ne mooy day dal ci kawam. Du wax ne borom kër bi day gàttañlu, dafa am lum defut ci li ko war, waaye daal daa dem ba moom ci boppam rek daal moom la neexatul daal, waaye neexatul la rek, waaye munta wax ne lor a tax. Boobaa ba tey bu dee góor gu yiw lool, bu jigéen àggee foofu itam waxut ne dañ ko xañ àqam wala dañ ko tooñ wala dañ ko lor, waaye dañ daal daa munta demati. Foofu itam ku yiw lool lool bu ko wóoree ne loolu dëgg la ci moom, bu dee góor gu yiw lool lool tam day jëfandikoo baat bi ko Yàlla may rek jeexal ko moom itam ci njëkk rek. Waaye xëy na bu demee ba munta àgg foofa it nag, foofa lay góor di sañ a laaje dara, ne ko ginnaaw kat yaa bëgg sëy bi jeex te amut lor joo xam ne danga koy tegoo moo tax, wala Sa àq yoo xam ne dañu ko xañ moo tax. Ginnaaw noonu la demee nag, lii tax moom man na jeexal sëy bi daal mooy rek may jox nàngam. Bu ñu waxtaanee ba juboo ci nàngam, jigéen jox ko nàngam joojee, góor gi jeexal sëy bi. Loolu dëgg-dëgg jënd baat lañ ko war a tudde, jënd baat. Kon moom da ko jënd, mooy daa joxe dara tax góor gi jëfandikoo sañ-sañ bi ñu ko jox ci jeexal sëy bi. Anam yooyu yëpp sëy mën na cee jeexe, yooyu yëpp itam bu ci jeexee mën naa doon lu yiw, mën naa doon yiw, mën naa doon ci njëkk itam. Yiw geeg njëkk li mooy xam nañ ne mënuñoo wéyati, waaye nag du tee ëllëg jàmm dox seen diggante, dox seen diggante ñoom ñaar, dox diggante seen ñaari njaboot itam, njaboot yi ñu bokk ñoom ñaar, seen njaboot yi nga xam ne ci lañ jóge woon ñoom ñaar, ba tey jàmm di fi dox, ndax xam nañ ne sëy bee mënut a wéyati rek, waaye la ca des moom mën naa war naa mën a wéy ba léegi. Bu dee ak mbokk ak fi woon, mbokk ga ñu wéy di ko rafetal. Bu dee doon ak mbokk it léegi am na kóllëre gu fi xasoon dox ba gu fi xas dox ba noppi, ñu wéy di ko rafetal. Loolu ci rafetal ak tàggoo la bokk. Waaye ci anam yi ko Yàlla tërale it danay tax ba tàggoo gu dog sax dana yeex a am, ndax bi góor gi demee ba yeewi soxna si it ci coobare moom góor gi, dañ naan bu dee yoon wi mu ko njëkk a def la, war naa jàpp yidda, war naa toog ab diir boo xam ne moom soxna si day mel ne dañoo aj sëy bi waaye jeexut, dogut, mooy buum gi dogut. Te am diir boo xam ne day mel ne dañoo aj sëy bi waaye buum gi dogut. Diir boobu itam góor gi sañ naa dellu ginnaaw, moom mi ne ko woon yeewi naa la, fii ak diir boobu jeex sañ naa dellu ginnaaw, nekkewaat ak moom ni nit di nekkee ak soxnaam. Loolu Yàllaa ko maye ngir bañ rek mu gaaw a dog. Bu ko defaatoon weneen yoon tam ba tey mayaat nañ ko loolu. Ba tey diir bi muy toog muy yidda jooju fii ak muy jeex, góor gi sañ na rek ne dellu naa ginnaaw ca la ma waxoon, daal di koy jëlaat, laajut fas, laajut xalaatu kenn kuñ ci dégluwaat, ndax sëy bi dogut, mi ngi fi, dañ ko aj rek waaye mi ngi fi dogut. Bu ko defoon ñetti yoon nag ñu ne ah mbir mi kat nag léegi kon nekkatul lu woyof, kon dëgg-dëgg xëy na lu ko ñor dëgg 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 la, ñu ne kon nag dog na, dog na. Bu dogee nag bala moo mën a sëyaat ak moom, jigéen ji day sëy ak keneen. Sëy boobu sëy dëgg-dëgg lañ ci jublu, waaye Yàlla dogal mu jeex rek. Kon bu sëy ak keneen ba sëy booba jeex ci la koy door a mën a takkaat moom. Loolu lépp ay lu Yàlla tëral li mu tëral la woo uy tax rek dog sëy bu dog bañ a gaaw a am. Ci biir fiñ koy may mu dellu ginnaaw it, bu delluwut ginnaaw ba yi daja jeex, sëy moom dana dog, waaye du tee mu sañ koo takkaat li fekk matul ñetti yoon. Bu matee ñetti yoon nag wala mu ko sañ a takkaat day jaar feneen. Yooyu yëpp tëral li Yàlla tëral la ngir bëgg ab sëy bañ a gaaw a dog. Bu matee ñetti yoon nag ñu ne lii kat kon léegi lu ñor dëgg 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 la, kon nañ ko jàppee lu ñor dëgg, nañ jàpp ne kon dog na, balaa mën a àndaateeg moom, sëyateeg moom, soxna si day sëy ak keneen, sëy bu njublu woon sëy dëgg dëgg dëgg, waaye Yàlla dogal rek ak tàggoo amaat ca. Tëralin yooyu buñ ko toppee mën naa tax ba buñ demee ba tàqalikoo sës fii itam, tàqalikoo gi benn mën nañoo dem ba ak defarwaat man caa amaat, ndax idda ji buñ ko doxalee dañ ko war a doxe. Rawatina loolu ñu bari dañ ko sàmmanteelut léegi, waaye idda jigéen ji fi mu doon sëyee fii la war a jàppe idda, fi mu doon sëyee.
Bu dee ku sëyi woon la, fekk woon borom këram fa mu dëkk, foofee mu nekkoon fa lay toog ba idda jeex. Néeg ba mu nekkoon fa lay toog ba idda jeex. Borom kër bi yore ko nam ko yore woon, mooy di ko dundale nam ko doon dundale, bu wéradee mu di ko faj nam ko doon faje, ba idda ji jeex. Bu idda jeexee nag lay door a génn kër gi, bu fekkee borom kër bi delluwut ginnaaw ci biir idda ji. Bu idda jeexee la sëy bi door a dog, bu dogee nag ci lay door a dem ci ay mbokkam. Waaye idda ji moom fi mu doon sëyee fii la war a toog ba idda ji jeex. Borom kër bi yore ko ni mu ko yore woon, ndax buum gi dogut, sëy bi dogut. Ci biir loolu ñoom ñaar ku ci génnoon àddina moroom ji da koy donn, mooy wan ne sëy bi dogut, day mel dañ koo aj rek. Buñ ko doon doxale noonu ko Yàlla tërale, danay mën a tax ba sëy du gaaw a dog, ndax Yàlla tam loolu la bëgg, muy ab sëy bañ a gaaw a dog. Xam na ne dog léeg-léeg du ci mën a ñàkk, waaye nag dana tëral tërale ne buñ ca jaaree mën naa bañ a gaaw a dog, ndax mën naa ki ko góor gi ne woon jeexal na ko ci biir yidda ji, mu dëkk ak moom ci genn kër gi, bis bu ne muy jëflanteeg moom, di ko dundal ni mu ko doon dundale, di ko faj ni mu ko doon faje, di ko dëkkal fi mu ko dëkkaloon. Ci diir boobu dara mën naa tax mu dellu ginnaaw ca lam waxoon. Bu ko defee mën na ñu xettali sëy bi, ndax Yàlla loolu la bëgg. Buñ demee nag bañ xam ne nag xëy na yoon tàqalikoo mënta ñàkk, ñu door tàqalikoo ci njëkk. Njëkk li it mooy góor gi jox ko ndàmpaay li waroon dox seen digg, li doxoon seen diggante, bu dee ak mbokk la woon mu des fi, bu dee mbokk amu fi woon tam waaye am na kóllëre gu ci juddoo ci diggante bi léegi, ñu sàmm kóllëre googee, xam ne sëy bee dañ waaye la ci des dañut. Yooyu buñ ci xoolee suñ bopp, xool ndax ni ñu ngi ciy doxee noonu wala doxewuñ ci noonu. Buñ ci doxewul noonu danañ xam ne ñàkk caa doxee niñ ci war a doxe mën naa bokk ci tax tàggoo di gaaw ci sëy yi. Ndax bi ñuy dugg ci waxtaan yi yépp ne nañu seetaat suñ bopp, li taxoon nu dugg ci mooy seetlu gu nu seetlu tàggoo gu bari ci sëy yi, rawatina ci sëy yi ndaw ñi. Ndaw ñi bari na ci ñooy seeni sëy tàggoo da cay am te da cay gaaw a am itam. Mën naa am nag ñetti tolluwaay yii nu waxoon da ca am tolluwaay bopp dañ caa doxewul nañ ca war a doxe. Jamono yi ñuy taxawal sëy bi ak bi mu taxawee ba noppi ni ñu war a doxalee ci suñ diggante, ak buñ demoon ba ak ñàkk a déggoo am ci itam taxawaay ba ci war a am. Yooyu dañ jàppoon ne buñ ci xoolaatee suñ bopp, xoolaat ci suñ doxalin, jubbanti ci li jara jubbanti, loolu mën naa xettali sëy yu bari ba tàqalikoo bañ caa am, wala bu demoon ba am ca it mu bañ a jur yeneen lor yoo xam ne waroon nañ ko mën a moytu. Ñu tàqalikoo ba noppi ak noono juddoo ca, wala ak juboo di juddoo ci ñoo xam ne ay bokk la ñoon naka jekk. Yooyu buñ jaaree fi ñu war a jaar, doxee ni ñu war a doxee, danañ ci mën a mucc. Loolu lañ bëggoon a tëje tey waxtaan yi ñu doon def ngir seetal sunu bopp. Noo ngi jégalu ñëpp. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.